Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag nokkos laa leen indil, nokkos tabaski bu neex a neex a neex a neex a neex. Gis nga ko, suñu famille vert yépp a ngi noonu, bindal nañ leen yépp de toute façon ci kaw, comme ça doo leen ci raté dara. Gis ngeen ko, suñu ay poivron, suñu kaani cukkuli, suñu ay kaani sofia, dañ ko dindi doom yi, comme ça du saf, goût kese lay am. Gis nga ko noonu, suñu moutarde, suñu sauce soja, suñu ingrédients yépp a ngi noonu ci kanam. Yeneen épices yi dinañ leen ko bindal, di ngeen ko gis. Gis ngeen ko noonu, lépp a ngi nii. Li ñuy def rek mooy jàll ndànk ci mixeur bi, daal di commencer suñu recette. Am nañu foofu suñu mixeur, dañ ciy daal di jël suñu ay ingrédients rek, commencer ko ci sotti. Lu mel ni laaj bi, gis nga ko noonu, kaani sofia bee kaani cukkuli bi, dañ ciy daal di def lépp rek. Gis nga ko noonu, daal di commencer nag, daal di mën a commencer wal. Yooyu dañ koy teg, daal di koy daggate tuuti pour mën a faciliter suñu mixeur. Gis nga ko noonu, buñ ko daggatee dañ ko ciy sotti, moom tamit mu ñëw fekk ci laaj beeg kaani cukkuli beeg kaani sofia beeg yooyu noonu yëpp. Du lewet daal. Ñu daal di tëj, daal di jël suñu mixeur, daal di koy mixer. Ku amul mixeur tamit, da ngay daal di jël sa gën rek, jël sa temps di dëbb par ndànk-ndànk, di yàq. Mais li gën daal mooy raxas herbe yi ba mu set, nga teg ko ci inde, bàyyi ko ba mu siit ba wow koŋ, comme ça bu ko defee sa nokkos moom du tooy. Gis ngeen ko, bu ñu walee lii ba mu mokk, ñu daal di wàcce. Mokkul noonu, mais dina mokk ak au fur et à mesure ñuy mixé. Ñu def ci famille vert yi lu yem, daal di mixé waat. Gis ngeen ko, suñu mixé ba mu mokk, dañuy ubbi waat, daal di ciy dolliwaat, daal di mixé waat. Noonu lañ koy def, bañ ko surcharge, comme ça dina woyof ci mixeur bi. Gis nga, noonu lañ koy jàppoo rek ba lépp mokk. Ku doo yorit gën nit, noonu ngay def rek. Gis nga ko nii, suñu nokkos lépp daal dinay mokk. Li ñuy commencé def mooy jël suñu poobar, daal di ko cay laal. Lépp ngi nii, ñu bindal leen ci kaw, loolu laurier bu mokk la. Jël suñu ay épices, liste baa ngi noonu, bindal nañ leen yépp, ñu daal di ko ciy sotti. Gis nga ko, buñ ko sottee, lu ñuy def mooy jël suñu yeneen herbe yi, mu ngi noonu, yi nga xamante ni bi dafa xaw a dëgër, comme lu mel ni thym, coriandre bi ak herbe de Provence bi, ñu mixé ko, soo ko def ci suñu nokkos. Comme ça suñu nokkos du ñagas, nokkos bu liis la ñuy am. Gis nga ko noonu, dañuy jël suñu temps mixé ko ba mu nooy nepp. Ba pare tamit daf xetam dafay gën a génn, dafay gën a prononcé, gën a neex. Suñ ko mixé ba pare, ñu fekkele ko ci suñu nokkos. Gis nga ko, daal di ko cay sotti luy doy loo xamante ni bii dina génn. Ñu daal di yëngal, daal di koy yëngal ba lépp maase. Bu ñu yëngalee ba lépp maase, suñu nokkos commencé na di rafet, ndax couleuru épices yi da koy daal di jox couleur bu commencé di rafet. Ñu jël suñu sauce soja, daal di ko ciy sotti. Bu ko defee, bu ñuy xorom, lu yem rek la ñuy def, sóoraale soja biñ ci def. Bu ñu defee suñu soja ba pare, laal ci suñu moutarde. Gis nga, xaw nañ cee def lu xaw a takku. Kenn ku nekk rek da ngay def suivant tes goûts, ni nga ko bëggee rek noonu ngay defee. Moi, je vous donne juste une idée. Gis nga ko noonu, ñu daal di yëngal, daal di koy jaxase ba gis ni suñu nokkos mi ngi commencé di jël couleur, mi ngi noonu. Ñu daal di xorom lu yem rek, soja bi, comme nu ma leen ko waxee woon, moo tax ñu daal di yëngal ba mu nooy nepp rek. Ñu daal di jàll ndànk ci suñu dressage, wan leen suñu résultat final. Nii la ñu mujjee am ci suñu nokkos. Mi ngi nii, neex na ci ndawal. Ba pare, boo ko defaree à l'avance, tu gagnes beaucoup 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 de temps. Lii daal lañ leen indi loon, j'espère que dina leen neex. En tout cas, ñu ngi leen di jaajëfal ci seetaan bi ngeen seetaan, di leen wax bu leen fàttee aimer, bu leen fàtte abonné su fekkee abonné gu leen. Boo leen amee ay questions, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Merci d'avoir suivi. May jaajëfal bu baax Mounas Ndiaye ak Ngaati Mbeng ci jàppale.